Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, waaye amaan nañu mbégte bu baax jàkkaarloowaat ak yéen. Ku ne xam na ni dimanche bi ñu weesu, làmb ju mag, làmb ju am solo amoon na ci diggante Franc ak ki nga xamante ne nii moom mooy Eumeu Sène. Combat bi bari woon na coow, wàccaay bi yàggoon na, kenn ku ci nekk di wax, waaye sunu borom def mu jàll ci jàmm. Ki nga xamante ne moom mooy Franc nag, moom la Yàlla jox ndam li, waaye la mu waxoon def na ko de. Waaye tamit ñu xam ni lépp Sénégal la yem rek, Sénégal la woon, Sénégal sport moom moo demee noonu. Des fois coow li mën naa bari lool, waaye nag lépp ci fair play rek lay mujj. Nee naa la làmb am na coow, mais amul problème. Tey nag ma tànn kenn ci axlu làmb, muy ki nga xamante ne moom mooy Fils de Sadio. Moom ku ne xamoon na ko ci combat bi, fonkoon ko lool, téewoon ko. Tey moom la ñu seet si, mu fas yéene am moom waxtaan. Fils de Sadio, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Baba Thiam. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant si ñaari waajur. Maa lay nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, maa lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar.
Naka coono gi?
Waaw, nice. Ñun nañ ko si jàmm, seere ko. Waaw.
Mais durant combat bi, problème yi, Fils de Sadio mayul jàmm Franc, wax ji tey ji Franc daan na leen, wax ji fan nga ko tegoon?
Waaw, làmb la woon rek, làmb la woon, xam nga. Ñu ànd ak suñu mbër, xam nga, préparé ndoog moom, liggéey li nga xamante ne waroon nañ ko liggéey yëpp. Yaakaar ne liñ liggéey mun xam nga. Dañuy ñëw rek def li ñu war a def, dem suñu yoon.
Ñoo nga jàppoon.
Waaw, liggéey nañ loolu sax. Mais jour boobu Yàlla suñu borom moo ànd ak Franc rek. Waaw, di ko ñaanal tamit ndam li ci ko rek. Waaw, di wax Eumeu Sène tamit mu préparé waat rek. Làmb jeexul te làmb ak ci kanamam quoi.
Jël bi bettu la?
Waaw, jël bi moom wax dëgg Yàlla bett na ma moom.
Bett na la.
Waaw, ku ma waxoon Franc dina daan Eumeu Sène moom, wax dëgg Yàlla du ma ko gëm quoi. Waaw, mais jour boobu dañoo waroon daanu rek. Waaw, ñëw nañ ñàkk.
Ban moment nga sentir ni Eumeu mu ngi ñàkk?
Non, amul benn moment boo xamante ne man sentir naa ni carrément moom, parce que man chaque instant dama naan kii benn jàpp la, Eumeu Sène bu ko jàppee làmb ji day jeex. Chaque instant man loolu laa doon wax.
Mais bi Eumeu di yaakaar am bi muy anière, amoo sa yaakaar commencé wul jeex?
Non, parce que moom loolu lañ ko bëreloo. Loolu lañ ko bëreloo.
Dañ ne ko mu anière.
Waaw, dañ na ko carrément nañ na taxaw déglu rek. Waaw, bàyyi ko moom mu ñëw. Mu aspiré ko, bu ñëwee si kawam mu amul réaction affaire yooyu noonu.
Ok.
Def na li ko gars yi digal, mais defet moo ñëw rek. Waaw, defet moo ñëw rek.
Mais mosoo gëm ni Franc mën naa daan Eumeu Sène?
Non, wax dëgg Yàlla mosuma ko gëm.
Mais léegi gëm nga ko.
Ah, gëm naa ko. Yàlla suñu borom dogal na ni carrément Franc dimanche moo ñuy daan. Lépp luñ mënoon def tamit dimanche moom la Yàlla may ndam quoi. Waaw.
Mais wàccaay bi metti woon na de.
Waaw, metti woon na torop, liggéey nañ ci lu ne, dañ nañ ci lu ne. Waaw, dem nañ ci fu ne tamit.
Ndeysaan.
Waaw, amul làmb ji lu mu ñu jaralul woon. Waaw, làmb ji lu ne def nañ ko ci, wax dëgg Yàlla liggéey nañ li ñu war a liggéey yëpp. Waaw, mais nag Yàlla suñu borom moo ñëw. Waaw, di ko ñaanal daal ndam li ci ko di wax.
Mais bi Franc daane, loo njëkk a xalaat instant boobu?
Ah, instant yooyu noonu mooy loolu, àdduna bu tukki rek.
Ndeysaan, waaw. Di préparer nag nit yëg li Eumeu Sène di daj.
Àdduna bu tukki rek. Waaw, nga xam coono yim si daj, heure bu ne mu ci ko dem entraînement, chaque instant muy si nekk entraînement di si ray boppam, xam nga, di si daj lu ne nga koy gis, nga xam ne kii nii làmb ji bëgg na ko, fonk na ko.
Waaw. Ndeysaan, nga koy gis.
Mooy yow kilifa bu toll moom ay 4 heures du matin muy dagg ay nelawam di dem ci dini di ray boppam, lépp pour bëgg a satisfaire waa Pikine rek.
Ndeysaan.
Waaw, waa Pikine, ndamu waa Pikine daxaa jaral lu ne.
Ndeysaan.
Waaw, loolu rek ñeewantal boobu noonu laa si gën a am xalaat, coono yi ñu doon dajeek lépp. Waaw, mais tamit Yàlla suñu borom moom lu gën rek lay def quoi. Waaw.
Mais bim daanoo après da ngeen ànd dem?
Waaw, dem nañ ñibbi, toogaat, xam nga, waxtaan suñu biir.
Ah, waxtaan ngeen
Waaw, toogaat nañ waxtaan suñu biir.
ci guddi gi.
Waaw, waxtaan nañ, xam nga, li nga xamante ne moo kii làmb jeeg yëpp.
Ndeysaan.
Waaw, mais daal làmb la woon, jeex na, jeex na. Waaw, parce que bis bu ne jaar na fi.
Ndeysaan.
Waaw, amul bis bu fi jaarul, bis bu ne jaar na fi. Waaw, làmb la woon, bu jeexee jeex na.
Mais instant boobu dénkoo ko ay kàddu?
Non, waxtaan nañ ci lu bëri. Waaw, ba mu bëree ba pare waxtaan nañ ci lu bëri.
Nga gëmloo ko ni defet la rek, xam nga lu mënta ñàkk la.
Waaw, defet la rek, bu jeexee jeex na. Tàkkusaan bu ne andil nañu ko. Waaw, fàtte woon jour bi ñuy andi roi des arènes bi, ñëpp gëmoon ni Bombardier da koy def comme ni mu def gaay, mu ñëw ñaaxante ko ak moom, rayante, ñëw jël ko.
Ndeysaan.
Waaw, fàtte wuñ ko boobu ba léegi tamit mu nekk ci dynamique yoo xamante ne day mun naa ne Gars yi VIP amul kenn koo xamante ne taxawaay bi mu taxawoo fi mu toll nii mooy loolu. Waaw, ñun ñëpp ñu ngi si am ay kii yu nice. Mais moom wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Heure bu ñëwee même boo koy daan dina wane jàmbaar te kenn du ko jël. Du simeeku tamit bañ naan lii wala lee. Waaw, heure bu ñëwee day wane jàmbaar, day wane fula, day wane fayda. Waaw, balu Yàlla di def.
Est-ce que moment boobu bëggoo woon jël place su Eumeu Sène instant bi muy léewtoo noonu?
Waaw, man instant yooyu noonu man moom bañ bëree ba pare instant yooyu su ma sañoon ci saa si laay bëree Franc quoi. Waaw, parce que deret yëngaloon na ma instant yooyu noonu trop.
Meroon nga.
Waaw, meroon naa trop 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 sax.
Ndeysaan.
Mais damay xam ni tamit làmb la quoi. Waaw, làmb la, danaan dem di daan ay doomu jàmbur. Kon buñ ko daanee dañuy muñ rek, xam nga, nekkaat si lu ñu war a nekk, nekkaat suñu ruq, continué waat suñuy entraînement, làmbal suñu kanam, làmb jeexagul ci moom.
Léegi xanaa sa contrat ak Franc léegi jeex na?
Waaw, jeex na.
Waaw.
Instant yii nii suñu contrat man ak moom jeex na. Waaw, mu ngi ci carrière am, man tamit damay suivre sama carrière, nekk si li ma war a nekk.
Léegi boo gisee ni nga ko may jàmm.
Non, moom man maanaam xam nga tey mënuma ànd ak koo xamante ne tey sama kilifa la, di sonn si man, su ma amee combat muy rey boppam, su amee bis dama si war a taxaw ba ñëpp xam ne taxaw naa si, xam nga, rey si sama bopp, def si li ma war a def yëpp.
Waaw.
Waaw, ci loolu nag xam nga nit koo xamante ne mënoo ko may lu mu amul, bu amee bis dañ siy sonn, génn si sa ñaq, def si liñ si war a def yëpp. Waaw, liñ si war a def yëpp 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 def nañ ko si.
Waaw.
Waaw, amul lenn loo xamante ne bàyyi nañ ko si làmb ji. Dama ne bu jaroon bakkan sax laa wax, mënoon naa joxe sama bakkan pour mu am ndam.
Ndeysaan, ndax sa digganteeg Eumeu.
Waaw, parce que dama ko yéene woon ndam li.
Ndeysaan.
Waaw, bu amee combat nag dama siy rey sama bopp, dama siy def lépp loo xamante ne war naa ko si def. Waaw, mais làmb la woon ñu nag moom, xam nga, jeex na. Waaw, jeex na, day jël yoonam, ñun ñu jël suñu yoon. Xam ne yàgg yàgg tamit. Waaw, bis day ñëw dañ koy far incha allah rabbi. Waaw.
Mais jàppante woon ngeen fi ngeen di waxante ay kàddu yu nekk ba sénégalais kenn ku ci nekk di ci dugal sa làmmiñ. Instant bii nii làmb ji jeex na, lan nga koy wax, surtout ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon commentaire te comprendre ñu ak ñi ci doon wax?
Non, làmb la woon rek, ku si nekk da ngay wax li nga xamante ne moom mooy jaay làmb ji, neexal làmb ji. Ku si nekk xam nga tension yi yéeg fii nii, muy wax di ma jox, may wax di ko delloo, parce que tamit budul dara ay mbër lañ. Waaw, te ñun ay góor lañ, Pikine lañ dëkk. Amul kenn koo xamante ne dinañu wax ñu koy bàyyil benn baat. Waaw, lu ñu waaye wax dañ ko koy delloo ba mu mat sëkk. Waaw, amul lenn loo xamante ne dañ koy sóoraale si góor tamit. Mais làmb la woon rek, làmb ji moo ko jaroon, làmb ji moo ko laaj. Parce que Eumeu Sène moom bu taxawee dañuy fàtte ne sax ay mbër lañ. Waaw, moom ci ginnaawam lañ nekk.
Ndeysaan.
Waaw, moom bu taxawee moom mooy mbër, ñun ay supporters lañ ci kanamam. Waaw, moo tax bisam lu mu laaj dañ koy def, lu mu laaj dañ koy joxe ba mu mat sëkk. Waaw, mais man ku ma xam xam ma ci yar, ku ma xam xam ma ci teggin, ku ma xam tamit xam ma ci fulla ci biir géew. Ci biir géew lu ma war a def dama koy def. Waaw, ñëw ma fii di wax di wax nii di wax pour bëri wax de, waxuma tamit pour ay yenn genre kii nii. Làmb la woon, sama lépp moo doon bëre, dama si def li ma war a def yëpp, li ma si mën yëpp dama ko si def. Waaw.
Ok, li nga ci war a wax yëpp da nga ko ciy wax, li nga ci war a def da nga ko ciy def. Léegi carrière Fils de Sadio nag fi mu ne da ngay duggaat parcelle wala da ngay génn parcelle wala?
Non, man moom Parcelles su ma sañoon moom li des sama carrière yëpp ñoom laay bëreel. Wax dëgg Yàlla moom su ma sañoon ñoom laay bëreel.
Mais sa problème ak ñoom lan la?
Un, deux, trois, quatre.
Combat bi jeex na.
Ndax combat bi jeex na, mais man ak ñoom xam nga instant yii nii Eumeu Sène day noppalu nekk si ay yoon.
Waaw.
Man saison bi lu mu dee dee dinaa si bëri ñaar wala ñetti combat, loolu xam nga force la. Mais su ma sañoon adversaire yi may am biir Parcelles la ñuy jóge. Waaw, su ma sañoon adversaire yi may am biir Parcelles la ñuy jóge, loolu sama souhait la quoi.
Mais parcelle boo yi fa nekk fi mu ne nii dañoo xaw a diis si yow.
Kenn diisu si man, amul kenn koo xamante ne nekk na biir Parcelles diis si man.
Xam nga tey jii su ma la waxee ay Petit Lo.
Waaw, Petit Lo nu mu diisee si man, nan la diisee si man?
Petit Lo diisul, doom Modou Lo la.
Du nekk doomu Modou Lo, ku mu na nekk doomu sax Yékini nga naan doomu Modou Lo, na nekk doomu ku mu mën di doon. Man loolu lijjanti ma ko, keeruma loolu sax. Waaw,
Mais instant bii nii ku la ko joxoon nga jël.
ma joxoon ma jël bëre Petit Lo moo ma gënal lu ma am laa la wax. Billaay wallaay, ma wan gaay ni mënul bëre mënul xeex sa tapet la.
Petit Lo ngay waxale.
Yàlla xam na ko, bu ñu bëree ma feeñal ko, maa ko mën 100 000 yoon.
Petit Lo ay ko maam du mat 2 secondes.
Waaw, yow man ak moom bu tamit du mat une minute ma duma ko daan ko, maa ko mën fuuf.
Ah,
Yàlla xam na ko, maa ko mën 100 000 yoon.
yow est-ce que yaakaaroon ni beneen Petit Lo laay wax?
Waaw, yow xam nga naan ay Petit Lo moo la gën a xam ne maa ko mën fuuf, duñ sax benn, bokkuñu sax.
Mais parcelle bëri na ay ndaanaan de.
Ndaanaan yëpp bàyyi ma fa kenn.
Mais tey jii boo bëggee jël sa carrière bi teg ko Parcelle, dina métti yow de.
Yàlla xam na ni ñoom ñëpp laay daan, ñoom ñëpp.
Keroog rek maa ngi dégg nu mu tuddati, ka nga fa bëree loon, bébé nan?
Ous Garga.
Ous Garga.
Waaw.
Maa ngi ko dégg mu naan nañ la ko sax joxaat nag.
Ous Garga man soxlaa ma ko.
Ndax lan?
Dama kaa soxlawul lu ma koy doyee. Bëri nañ, mooma daan, maa ko raw fuuf, bokkuñu sax.
Noo ko rawee?
Dañoo bokk. Yow Ous Garga, Ous Garga instant ni kan moo ko xam?
Moom nee na moo la duma, moo la daan.
Ous Garga kenn xamu ko de. Xam ni dangay bëre moom daan ko ba pare topp si ginnaawam di ratata.
Ak lu làmb xam nañ ko.
Waaw, moom mooy topp sama ginnaaw, mais man keer ma ko, fàtte naa ko sax, bokkuñu sax. Mooma daan, maa ko ëpp kase, maa ko gën a seer, maa ko ëpp lépp si làmb. Bokkuma sax moom, du ma sax moroomam mooy wax si moom, du ma wax sax si moom. Waaw.
Ok, mais Parcelle am na ci yeneen numéro yoo xamante ni tamit sa combat ak ñoom bu taxawee day neex, am na à part Petit Lo.
Waaye yow waa Parcelles ab man nañ ma góor a soog a fa.
Góor man.
Góor a soog.
Yow doo yem yow.
Waaye yow góor a soog lu mu def si làmb, lu ma def si làmb, dama am victoire.
Lan la def? Ba pare defoon nga fi benn vidéo ba gars yi di ko challenge, mënoo bàyyi Gora Sock yow.
Man góor a soog bu ko mettee na ma jël ñu bëri.
Gora Sock.
Waaw, lu may wax su ko mettee na jël sama avance ñu bëri. Waaw.
Foofu bëri na ay mbër de.
Waaye yow déggoo lu ma la wax, man nee naa la du ma bëree mbóot, du ma bëree mbalit. Parcelles dafa am ay mbër, am ay mbalit. Bëree ma ak benn mbalit, mbër yi laa fay bëree. Waaw, bëree ma fa ak benn mbalit. Mbër yi daal bu ñu ñëwee ñu bëre, góor sax bu ñëwee ñu bëre, Petit Lo bu ñëwee ñu bëre.
Ñoom ñang mbaaloo ngi fa de.
Waaw, ñooñu ñëpp ku si pare pare naa.
Ñang mbaalo.
Ñang baaloog ñëpp ku si pare daal pare naa, muy ñang baaloog Petit Lo, ñoom ñëpp ku si pare pare naa.
Ah, ay ñang mbaalo, ay Alburi, ay nu mu
Bon,
Giro Giro Seras.
tuddati sax, ay Giro Seras, foofu du bëree ndaanaan de.
Giro Seras moom dama Giro Seras dama koy damm.
Ay Tafa mbër. Damm.
Waaw, du ma moromam.
Waaw.
Dafa mbër moom dëgërul.
Eh.
Jël sa tànk ngay xool foo tëdd.
Le fils de Sadio nag nekk ku yebaate la.
Dafa mbër dëgërul, dëgërul.
Ko ñoo ko la ko joxoon nga jël.
Dafa mbër ñooñu maa leen mën, Yàlla xam na ko, su ma leen jàppee benn jàpp lay nekk. Dafa mbër moo xam nga ne waa mbër maa ko mën benn sax, Yàlla xam na ko, bu ñu bëree ma daan ko.
Eh. Ah.
Parcelles jamono yi su may bëree ñoom sama baxan laa siy teg.
Ah, ñoom it seen bakkan lañ ciy teg.
Dëkk Parcelles daan Fils de Sadio
Waaw.
mënatul nekk sax instant yii nii.
Mais sa problème ak Parcelle man moo ma jaaxal.
Waaye déggoo li ma la wax, xam nga lool maanaam yàgg na fi diggante Parcelles ak Pikine.
Waaw, mais yow nga bëgg a jël xeex bi porté ko yow.
Diggante waaw, non, làmb la rek. Instant yii dañoo war a bëri, ay adversaire lañ, ñun ñoo ñëpp ay adversaire lañ. Ëpp ñu ma ay victoire, ëpp ñu ma ay grand combat, defuñu fi loo xamante ne def ma ko si làmb. Seeni moroom lañ bëreel, samay moroom laa bëreel. Te man combat yu métti yi ma bëre, yoon bu ma jaar, Yàlla xam na ne ñoom ñoo ñëpp ku fa jaarul heure bii nii mooy lool. Billaay wallaay wa taalaay, Petit Lo bu dëkkoon feneen fu dul Parcelles, Yàlla xam na ne kenn du ko xam. Billaay wallaay wa taalaay, yow waaye ndax maanaam làmb yoon bu mu jaar, maanaam yoon yi mu jaar dafa yomb.
Ndax la.
Ñu mu bëree ñu nekk ay mbër yëpp dañ kaa daan. Waaw, ñu mu bëree ñu nekk ay mbër yëpp dañ kaa daan. Te ñun si yoon bu metti lañ jaar. Bëreek ay mbër yoo xamante ne ba ñu bëree ñoom dañ ne ñii mënoo si ñoom dara.
Tey moo ray la.
Ñu ñëw raayante ko, ñafe ko, jàll dem suñu yoon. Waaw, te ñun zone bi ñu dëkk da ngaa xam zone làmb la, mbër yëpp ay champion lañ. Pikine fii boo fi nekkee raayante mooy tax nga bokk, boo raayantewul doo bokk. Waaw, parce que ay champion, ay ndaanaan ñoo xamante ne dañuy wane seen bopp ci làmb, ñoom ñoo fi nekk. War boo fi nekkee da ngay raayante. Waaw, nekk jàmbaar dëgg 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 mooy tax nga bokk.
Ok.
Waaw.
Mais am na ci ñoo xam ne tamit ne Fils de Sadio heure bi sax waroon na dépassé fii, parce que wax nga ko léegi combat yi nga xamante ni moom ngay am, mais des fois coow bi sax day xaw a des. Pourquoi loolu noonu?
Waaw, non, làmb moom déggoo lu ma la wax, gars yi ku si nekk ak sa ni ngay aborder say combat rek.
Waaw.
Am na si ñoo xam ne dañuy am combat toog seen ruq, am na si ñoo xam ne dañuy man yenn yi sax léegi laa commencé di nekk si média yi di wax ak di man sama ruq laa nekk jàpp sama ñàmbur.
Waaw.
Mais damaa xam ne làmb lu mu métti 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 métti, yàgg yàgg yàgg, waaw, li si gars yi am dama ko si am, li si gars yi nekk dama ko si nekk.
Foo teg loolu?
Waaw, parce que dama xam ne gënuñu ma nekk champion, dàquñu ma bëre, ëppalewuñ ma dara si làmb. Waaw, ëppalewuñ ma dara si làmb. Waaw, mais nag Mooy loolu. Ku nekk sa abu bu jotee rek mooy loolu. Instant fii sa Sadio rek ngay dégg. Instant moom neex naqari maa xew. Neex naqari.
Temps yi danga ko téye.
Waaw, moo tax booy parcelle maa leen di gis ci commentaire yi naan leen ndox bu sedd.
Ñu naan nag.
Man faalewu ma leen sax. Maa leen dégg ngeen di wax rek di kaas.
I
Lu ma neex laay wax. Moom moo leen ma lu ma neex laay wax, lu ma neex laay def, lu ma saf laay def.
Xam nga li moo tax Franc naa la dootoo daanati mbër.
Su leen méttee ñu yóbbante seen mbër yooyu ñu ñëw.
Li ma Franc naa la dootoo daanati mbër.
Franc na jàll fële. Ah, Franc
Te nag yëpp gi mu yëpp Franc man daf ma jaaxal.
topp fële. Franc yow, Franc buñ dajee Yàlla xam yow danga baax rek.
Franc bi ngeen dajee na met de. I i
Dañ daje. Buñ dajee mu xam ni góor dëgg la daje. Man Franc faale ma ko de, su ma daje woon ak moom même bu ma doon jaar beneen yoon si kanamam laay jaar.
i Loolu danga koy wax nii rek, mais bu ngeen daje woon da ngay teel a jàdd.
Yàlla xam na ko. Billaay wallaay wa taalaay, Franc su ma ko séenoon fële laa war a jàddu góos, damay jubal ba si moom.
Ni ko nag.
Waaw yow damay jubal ba si moom. Man Franc dama ko lijjanti. Franc ku dul moom sax lijjantiwu ma ko, faalewu ma ko sax.
Ah ah Fils de Sadio nag temps yi nag yaa ngi ci ay loxo de kon.
Franc dama ko lijjanti. Franc maa faalewul. Maa ngi si li ma war a nekk daal, l'essentiel la ren moom laa lu ma doon wax rek. Mbër dëgg yi gars yi dinañ leen xam. Xam nga ñu ngi wadd par benn par benn. Gis nga parcelle fan yi ni ñu sonnee.
Eh, sonn ñu ne.
Fan yi naan lañ sonnee nga naan Franc leen dimbale rek.
Waaw,
Mais waa Malika fan yi ñu ngi leen di bëgg a rey.
ñu ngi leen di bëgg a rey.
Barke Alxuraan kay, waa Malika kay, waa Yëmbal.
Waaw.
Non, macha Allah, waa Yëmbal, merci.
Eh eh
Je vous aime. Oui, liggéey nañ lu garaaw.
Kon yow mbëru Parcelles bi bëri ñeneen ñooñu ngay faral.
Di waddal di teg rek, di waddal. Waaw, man mbëru parcelle ku muy bëreel keneen ki laay faral. Loolu moom nëbbu ma si dara.
Kon yow Parcelles naroo fa takk jabar de.
Lu ma fay doyee jabar? Parcelle ñu ñaaw ñoon.
Eh
Parcelle soxlaa ma leen jabar.
ah
Lu may dox di dem ba parcelle di ut ay jabar?
ah, waa Pikine des fois ñu dem fa de.
Non, waa Pikine nga wax.
Waaw.
Waa Pikine man soxlaa ma fa parcelle, soxlaa ma seen dara. Soxlaa ma seen parcelle, benn xarit rek laa fa am muy assurance.
Eh
Waaw, ak Mor Diouf. Waaw, Diouf production, waaw, ak assurance bu jàmbaar, ñoom samay waay lañ.
Diouf production.
Waaw, ak Mansour tamit.
Mansour Ba dafoo jënd jàpp la.
Waaw, samay waay ñooñ, non, ñooñ samay waay lañ, samay nit lañ.
Ndeysaan.
Mais ñi si des moom man ak ñoom caaw quoi.
Mais ñoom Ibulaay nga fa.
Waa Ibulaay ñoom man ñooñ man ak ñoom caaw.
Ñooñu ay borom baax lañ. Waaw.
Ibulaay gis naa ko mu naa ma ay yàgg aada boy bawol combat la affaire yooyu noonu di wax.
Nga ni ko la.
Man leen indi leen Petit Lo.
Petit Lo, yow daal fi mu ne Petit Lo nga bëgg.
Waaw, indi Petit Lo ñu bëri. Petit Lo ñoo bokk benn jour buñ dugg ci làmb.
Doomu Modou Lo la de. Ah, ci ban combat?
Waaw, ñu ñaan ñoo bokk jouru combat Laay Pythagore ñàkk jariñ.
Ok.
Ñun ñaan ñëpp jour boobu lañ dugg ci làmb. Waaw, ñun ñaan ñëpp jour boobu lañ dugg ci làmb.
Kon yéen bi ngeen dajee dina garaaw de.
Waaw, buñ dajee dama koy wan ni lii wa taxoon ma naan maa la mën. Yàlla xam na ko, maa ko mën fuuf.
Man de gëm-gëm bi ne ci yow jaaxal na ma.
Billaay maa leen mën, ñoom ñëpp maa leen mën, maa leen mën, maa leen ëpp doole. Billaay wallaay wa taala.
Léegi ëllëgu Eumeu Sène.
Keroog gis naa ko muy bëre xawma kan, nee na da doon bëre xaalis xaalis.
Waaw.
Instant su bëggee bu dee arène bi fi mu toll ni day daw.
Waaw.
Ñu bëre man ak moom teg 1 million 1 million.
Mi ngi nii.
Ñu dem ci géej gi rayante ko.
Wax ko ko.
Heure bu paree mu ñëw ñu mbayaar. Waaw, heure bu paree mu ñëw ñu mbayaar. Waaw, dem bëre géej ma lem ko sànni.
Pare nga.
Yàgg na.
Mbayarkat yaa ngi seetaan de.
Bu doon léegi pare naa. Waaw, man mbayaarkat yi lay àndal. Di leen nuyu waale sama gaay.
Ñoom kan ñoom Cheikh.
Gaay yëpp ay Seex ak Laay ak. Waaw, sama gaay yëpp ak fii sa mbay gay maa moom du leen may dara.
Temps diwante ngeen bër bi de.
Ak zu tamit, zu fii sa mbay gay Assane Ousseynou ak Assane maa leen nuyu waale bu baax. Ousseynou Assane maa leen nuyu waale bu baax. Zu bu fii sa mbay gay, wóos bu fii sa mbay gay ak Tafa sama doom yaay, Tafa bu général. Général Pikine, ñoom ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax.
Ok. Ana sa jàmm gën.
Sa jaamu gën mu ngi sa doom nday borom téléphone yu baax yi.
Waaw. Sama waay la de, est-ce que xam nga ne kum jaay téléphone baaxul.
Waaw, ku mu jaayal téléphone baax.
Fils de Sadio rek la bëgg.
Billaay wallaay, sama nit la, ñooy ànd si lépp ko.
Ndeysaan, waaw.
Sama waay la, ñooy ànd si lépp.
Waaw. Ndeysaan.
Mooy loolu.
Borom fële. Nu mu tudd sax?
Colobane.
Colobane.
Waaw, borom Colobane ak Alizé yëpp.
Waaw, ak Alizé.
Waaw, ak Cheikh Mbacke, Cheikh Mbacke borom Alizé. Waaw, Cheikh Mbacke maa ngi koy nuyu bu baax.
Ndeysaan.
Borom téléphone yu baax yi moom tamit. Waaw, moom mooy loolu quoi.
Ok.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Mais ëllëgu Eumeu Sène.
Waaw, ëllëg Eumeu Sène booy yaa ngi fi, booy bu si prouvé rek.
Boy. Waaw.
Xam nga Booy bu si prouvé moom mën na la jël may la chance.
Comme ñoom kan?
Booy yëpp non, dama fi nekk di limal Eumeu Sène ay mbër yu mu war a bëreel. Booy ñooy prouvé rek.
Ok.
Ñoom ñooy prouvé rek, buñ prouvé moom mu may leen chance, wàññiwu ko dara. Booy yaa ngi fi fees ba dee. Booy si prouvé yëpp mën na leen may chance. Waaw, instant yi war na mën a dese na fi ay trois combats wala ay deux combats. Waaw, lu mu bon bon sax war na mën a amaat trois combats yu dëgër.
Waaw.
Waaw, noppalu waale ko.
Macha Allah.
Noppalu waale yaa ma gën a xam. Mais moom làmb la woon rek.
Waaw.
Gars yi si kii yeeg yëpp làmb la woon.
Gars yi naan daa waroon an yeer.
Waaw, làmb la woon rek. Moom jàmbaaram Eumeu Sène moom ak arrière moom dangay wax rek, mais du arrière moom.
Gars yi neen daa waroon arrière waaw. Mais gars yi neen bu an yeeroon moom mooy moom victoire bi.
Waaw, mais Eumeu Sène du arrière.
Du an yeer.
Xalaatu ko sax.
Gaynde la.
Jàmbaar dëggantaan.
Ko mais kontaan nañ ci yow bu baax, Fils de Sadio.
Maa la gën a kontaan Baba Dieng.
Bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, di la nuyu bu baax, di nuyu sama gaay yi ku si mel ni ñoom Cheikh Sarr, Zallo, xam nga, Ñambe. Gaay yëpp maa leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Ñambe.
Sama gaay yëpp ñi nga xam ne dañuy sonn si man, di nuyu Malick Mbaye, di nuyu docteur Sané, xam nga, di nuyu sama boy ñoom Diouf. Gaay yëpp maa leen di nuyu bu baax a baax. Gaay yi nga xam ne dañuy sonn si man, ñoom Ousmane Faye, ñoom Pape bi Espagne, Mame Ngor, xam nga, Talla, maa leen di nuyu bu baax a baax. Waa diaspora bi ñëpp maa leen di nuyu, ñoom Laay ak gaay yëpp daal maa leen nuyu. Fallou Yade Seydou Codé, waaw, Baye Mouhamed maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, Mouhamed Fall. Di nuyu tamit sama turandoo tamit ak njabootam yëpp.
Yàlla.
Waaw, sama turandoo Ngaraaf Mbay maa ngi koy nuyu bu baax ak njabootam yëpp.
Ah yeah, waaw.
Waaw, di leen nuyu bu baax a baax, di wax ñu ngi waajal màggal gi bu baax a baax a baax, incha allahu rabbi. Waaw, invité na ñëpp ne non, man xam nga man taalibe Seex laa nag quoi.
Safar gi kañ la? Waaw, moo tax nga war a safar.
Non, man damay burdu, damay burdu quoi, mais safar yi moom safar bu yëpp laay dem chaque jour, ay 3 heures, 4 heures, 6 heures du matin laay tëdd, damay wër safar yi rek.
Ok. Safar yëpp ngay dem. Safar bu ma dem fekk la fa.
Xam man tijaan bu bëgg gaay laa.
Waaw, yow sëñ Bamba nga bëgg.
Waaw, tijaan bu bëgg sëñ Bamba laa quoi, noonu la demee nag.
Ndeysaan. Mais maa ngi lay kontaane.
Waaw, mooy loolu.
Jaajëf, kooku moom mooy Fils de Sadio.
Ata Bamba Thiam.
Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo doon suivre, muy xale boo xamante ni mu ngi ci yoon bu yeboo ginnaaw raay jàppale ko, Pikine jàppale ko, ndax saa su ne gëm na ko, li muy def daf ko gëm. Nit ki bu fekkee li ngay def da nga ko gëm rek, pour ñu jàppale ci da ci day yomb. Des fois nga gis koo xamante ni nii jàppale ko dafa yomb, waaye moom ci boppam moo doon am jom, mais moom xale la te mu ngi ci yoon. Kon mu ngi noonu, tey moom lañ seet si woon. Bu ko defee ñu jox leen rendez-vous rek ci beneen daanaan, ci beneen champion. Jaa ngeen jëf.